Te du kenn du si wax.
Voilà, mu ngi noonu. Saa mu mel ni la Jub Jubal entre en marche après ki nekkoon Cheikh Dieng nekkoon ONAS, après moom gis nañ li xew ASP également ak Bamba bi fa nekkoon. Démb it ñu gis ci APROSI également dogal bi nga xam ne moom président jël na ko daal di wàccee fa nekkoon.
Bon, dañuy sant Yàlla kon, parce que dama jàpp ne assemblée moom, bu député yi def seen liggéey ba assemblée bi ràññeeku, te assemblée bi ren moo ràññeeku, mais pas sax même ay individualité. Loolu bu mënee am rek, parti de la majorité, parce que souvent parti opposition bi du ñu am ay député yu bëri, ñañ gën a baax le lañ fay yóbbu. Kon bu assemblée day am qualité, majorité bi, bon, mën nañ ko sant ñëpp, mais majorité bi lañ ko war a gën a sant. Fii député voté na fi ñu aj élection yi à député, pourtant loolu député yi waruñ ko def, mais def ko da nga leen ciy dàq. Mi ngi mel ni procureur bu comme tey nga ne Serigne Bassirou Gueye li ñu fi def ci affaire da nga ko ciy topp, yoon deful nga topp ko. Pourtant nit ñëpp xam nañ ne moralement, professionnellement waru koo def. Loolu rek moo doon sama question, parce que yenn saa yi question yi dafay précis, propre laaj. Bu fekkee ne dañ cee waxee nii, am na ci koo xam ne par exemple ñun buñ ñuy déglu dafa am ñoom dañ lay woo yenn saa yi di la dolli, mais am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne bu njëkk la lañ daa journal yee ko bind, lu journal bind rek jàpp nañ ne dëgg la. Dem nañ ba mujj gi journal yooyu kenn déglootu leen, ay nit ñëw di ay jàmbaar. Man dama ne ku mel ni Ousmane Sonko, avec tout le mérite, damay wax indi bee ko suus, waxuma rek ñi bokk Pastef, mais bu amul woon ay Pape Amadou Mbaye, ay Demba Thioune, ay Omar Diop, ay Moustapha Camara, affaire bi du sotti. Ndax ñi leen mag di ay juriste dañ ne woon xiim noppi ci mbir yi. Foofu laay waxee, am na ci ñoo xam ne du ñu sax chercher à comprendre, bu di waxee du ñu xam ndax nangam. Léegi man bu ma toogee bawol bawol bi nga xam ne moo toog wala kajoor kajoor bi, damay laaj laajaat bi pour di gën a xóotal pour nit ñi xam ne lii kat lii la. Bu dee ci cadre politique, loolu moo mën a tax bi mu ko defee, parce que politique a tax pour décourager ministre, pour wane ko ne ko bàyyil sa yëfu waaba jiiba yi wala nangam mën a ak raison bu mën a am. Mais erreur boobu mu def it ci la ko chef de parti am wala camarade de parti am woo ko ne ko déet, lii kat mi ngi ëpp. Ñun même bu ñu dee politique, askan wi lañ fi nekkal. Moom casquette bu gars yi askan wi natt ci waa Pastef mooy dañ fi nekk pour li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Te boo defee yi day mel ni yow sa yëfu bopp lim ma tooñ moom ngay waxee nangam, mu ñëwaat à la raison. Pourtant waa APR bi ñu fi waxee député Macky Sall la mu ne nangam nangam, ñoom dañ leen doon tàccu. Fii Cheikh Bara bi mu xawee wax lu mel noonu képp daal ne ni Ousmane Sonko bëggee ma def, te ñun ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko li mu bëgg mooy lu baax. Même foofu dañoo ay nit dañoo génne ko d'accord ñu. Kon ñun Yàlla dafa dogal bala ñoo kenn critiquer sax, ñun ñooy njëkk a critiquer suñu bopp wala ñooy njëkk, te loolu nag yokkute la, muy lu am solo. Kon suñu ñëwee ci jub jubal jubanti, dama ne APROSI boobu noonu mu mel tey ba ñu def loolu, loolu it moom la ñuy xaar ci ku mel ni Mimi Touré mii, da ko war a defal boppam pour mettre en l'aise président. Sinon mi ngi def ci xelu Sénégalais yi, même bu fekkee ne sax stratégiquement dañu bëgg a def beneen coalition, coalition boobu du crédible. Ndax lu tax mooy Sonko arrivé na à jusqu'à ne kii de lii moo taxoon, parce que bi ñu taxawee ci gouvernement bi ñëpp doon nañ séentu ministre Mimi Touré, ministre de la justice. Avant bii bu njëkk bi, avant dara di xew, bi ñu tegee bi ñuy ñëwaat da ngay dégg sax waa Pastef bi justice ñu jàpp ne nangam ñu teg fa Mimi Touré ngay dégg. Mais kon lu mel nii moom it bale googu, bale Diomaye, président Diomaye gi daa war a dal foofu ne ko demal. Te Mimi Touré sax loolu doon na ko wax jamonoy APR, nañu génnee bi ñuy wax waxu rapport, ñun di gis ñu woon rapport. Am na nag ñu ko gisoon, mooy ñi leen jege woon wala ñi amoon ak ñoom waxtaan wala nangam ak nangam. Léegi ñun gisuñu ko bi ñu toogee mi ngi ci taabalu Diomaye, mais bu fa xasee nekk, bu fa xasee ba nekk mooy demal seetal sa bopp, ñëwaat ñu ànd ko, parce que di moment que mën naa am waa Macky Sall dañu tappale ci rapport bi, te jàpp naa ne foofu waa IGE la, du ay magistrat yoo xam ne Macky Sall dana leen mën a def loo ña fa nekk laa wax, am na ay magistrat yu fa nekk laay wax ak ay cadre yu fa nekk. Pour man li ñuy indi lu jub lay doon. Nga mën ci déggee moom bu leen ñemee défier, soit mu xam ne du dëgg, mu ne leen na génn, Macky Sall bañ a am intérêt ci génne ko, wa ilaa mu xam ne na am dëgg la, waaye li Macky Sall def ci giraawaali comme ni mu ko waxee moo ëpp ba ñemewu ko wax. Soo waxee ma wax, ñu téye rapport bi, mais rapport bi mu ñëwee mi ngi ci taabalu président. Kon bale googu it ni mu mën a dalee ci kaw ñii ngay wax, ñi ngi xaar mu dal ci kaw Mimi Touré ba noppi fi mu nekk, mu jëlee ko fa, écarté wu dem nag, mën na koo doxal wàllu politique, mais yenn poste yi mu sori ko ba dem setal boppam ba ñëw.
Ci lay gën a bu fekkee ne président nar naa tege ci yoonu njub, nar naa wëy di tege ci yoonu njub wañ ko xamee woon, di jubal ak a jubanti. Parce que jub mooy man damaa jub, danaa fexe ba du ma wor, du ma def loo nit nangam nii, du ma wax lu dul dëgg, du ma nangam. Jubal mooy yéen ñii may àndal, solidarité gouvernementale amu fi wala nangam, ku fi def nangam ma dàq, loolu mooy jubal. Jubanti nag nga jubanti sénégalais yi, bu leen jaar sens interdit, bu leen lii, bu leen lii, bu leen lii, bu leen la, loolu mooy jubanti. Lu ko mooy gis nañ ko fii, mais naa lew fépp, parce que loolu moo ñu jig. Dafa am lu ñu jaayoon sénégalais yi, yorin wu sell la ñu jaay sénégalais yi, ñëpp responsable lañ ci. Comme ni ko Ousmane Sonko waxee bi mu recevoir artistes yi, ne leen même yéen ñii sax responsable ngeen ci, parce que am na ñaar ak ñett ñu ngeen convaincre. Comme loolu nag ñun ñoo ko xeex, ñiy jël ci seeni risque, am ñu ci faatu, ba tax président jël ñooñu martyr yooyu def ko ci benn vase, teg bale gam waroon a taxaw, teg ko ca seen kaw, wan leen ne néew seen dee gi, seen deret ji du jeex. Ci suufu vase boobu nga mën cee fekk juróom-ñaari suuf yi nga xam ne moo composé Sénégal, nga mën cee fekk suñu ressources yi, mais fekk fa ay xor coquillage yu lay firndeel ressources halieutiques yi, mooy comme observer, comme de faire observer, mais scrupuleusement. Leneen lu mu ko deful, war na askan wi, war na Yàlla, war na yonentam, te jàpp naa ne as gor la du war. Lii mooy li nga xam ne moo am, di saluer le fait que mu mbir mi di demee nii.
Voilà, di jaajëfal lu baax internautes yi nga xam ne nañuy topp di ñu bàyyi xel ci émission bi di Feeling Matinal. Ñu jàll ci beneen actualité, cette fois-ci moom maître Moussa Bocar Thiam nee na nag ci IGAJ dafa fas yéene dem porter plainte juge bi di Idrissa Diarra ci lu soxal mbirum kii di Farba Ngom, parce que jàpp na ne am nañ ay contre expertise médicale boobu ak léegi ñu wéy rek di téye ki nga xam ne moo di Farba Ngom ci kaso gi.
Waaw, lire naa bindam bi démb.
Oui.
Wax na si lu bëri, wax na si lu bëri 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 bëri. Alors moom dafa njort ne le président du collège des juges d'instruction Idrissa Diarra dafa def lu ñuy tuddee manquement à ses devoirs wala obligation professionnelle.
Devoir, oui.
Mooy li ko code déontologie bi magistrat li leen tënk, mooy texte yi leen tënk, ñu wax leen ne lii ngeen di comporté woo, nii ngeen war a mel bi ngeen xamee ne da ngeen waat. Loolu moom daf ko wàcc. Léegi nag li am solo mooy kii di Moussa Bocar Thiam.
Oui.
Moom jegewaale ab Farba Ngom la. Léegi nag ci nga xamante mooy statut général des magistrats, loi bi nga xam moo leen tënk. Loi bi leen tënk laa wax. Nga xamante ni foofu la ñuy wax magistrat bi kañ lay commencer, kañ lay waat ak nu muy waatee. Soo demee ci article 18 bi, daf nay wax lépp luy manquement bi magistrat bi def ci devoir. Léegi nag question bi mooy: est-ce que magistrat bi def na ay manquement?